Yaa munkiral qawmi mut gaydan wa kun wa mut kamadan. Doo dundu dundu gu neex te daa ci boole xajal. Wax ni Tuuba ak Tiwaawan ñaari dawla lanu fii dawratin tawar, wallahi kooka xamul. Na ngeen ko wax na noppi, ndax moo di la gëm na xam ni fadlal ali moom ca loxoom la newul. Seen dawla jiitu na dem la bañ bañi du fi jóg. Waxal ba xottiku yaa mal'uunu yaa xattu xol. Yow doo julit doo ku kenn xam loo fi doon ba di wax. Soo bàyyiwul lii nga ne Yàllaay ki lay toraxal. Tuuba, Tiwaawan, Ñaseen, jaamal ak Cenaba, kazaaka Laayeen wa Njaasaan kum ci rek teral. Kazaaka saaxi ma albaaqina ajmain. Fépp foo gis ci ñoom fonkal te bul doye dal. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñi ngi woo ñëpp ci 7TV, 7TV ñu koy wax télé bu mag bi nga xamante ni incha allahu taala am nañ ci émission bu soobee Yàlla. Ñi ngi ci woo ñëpp ñu bàyyi ko xel ci kattanu Yàlla bu soobee Yàlla. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.